Lan ay waaso.
Waaso.
Poche.
Xaalis.
Waaw, waaso.
Ay li mu sol neexuma.
Non.
Kooku man
Loolu yaa ci egg.
Jooy man.
Soo yaa ngi xoolal, yaa ngi ci
Jooy ci problème boobu.
Dama
Jooy jooy, papa, xaaral ba ñu pare.
Man ndax
Papa, doo
Papa, da ngay Papa, da ngay xaar.
dama koy fàtte. Man lay gaaruwaale. Man lay
Soo yaa ngi may tooñ quoi.
Nee na man lay
Man maa wax loolu.
La mu sol
Man maa ne nit du sol short jëm ci kilifa. Kilifa goo xam ne su toogee mbooloo wër ko, nga sol short diggante dëkk ak dëkk.
Du yoon.
Ñëw sol short, def tànki neen, sa karaw jëxam. Nu xool la xam ne yow mi 3 fan a ngi nii wala ñeent sangu woo. Ma xool say tës seen gis mu ñuul kuk kuk kuk, say bët defi laas.
Ci xeeñ gi la ko bëggee ak kukk gi. Du raison.
Ah, demal na ko ko may.
Ah, Du raison peut-être correct bi dañ ciy d'accord ak
Ah, lan moo loo ci correct?
Solu bi nga wax, mais bu bëggee ko xeeñ kooku noonu nga bëgg ko xeeñ ci papa, bàyyi ma. C'est-à-dire beneen bi mooy avant.
Yow li nga wax, ça ne tient pas debout. Est-ce que fekkul nu agressé ko ci mbedd Agressé.
En plus, il peut être comme ça. Après da nga koy changer.
Exactement.
Kan moo koy man tal naa toog di.
Mais waxuñu yow yaa ngi ci banc de touche bi pour le moment, maye lañ la sant ak surveiller ak ñàkk sëy bi.
Waaw, mayewu ma.
Yaa ngi ci banc de touche bi.
Mayewu ma déedéet, mayewu ma.
Comprendre nga léegi nag lii mooy problème bi.
Mayewu ma. Mayewu ma.
Su ma argumenté ba ci fin bi après, à tes risques et périls, mayewoo ñaar ñu bëggante. À tes risques et périls. C'est-à-dire bu fekkoon da nga koy teg ci argument yu leer, ngeen di diine ne ah, mënuma la may kii de ndax nangam doom nawle la, soo ko expliqué dina comprendre. Nga indi leneen lu am solo, parce que gëmuma sax ne ay problème mu passé war na intervenir ci présent wu doom. Yéen a doon rayante démb, bàyyi leen ñu bëggante tey, peut-être rayante bi dina defar bëggante bi dina defar rayante démb bi. Donc ba tey du raison lu dul ñëpp.
Giñ naa ci barke sëñ Modou Habib Mbacké, sol gii mu sol, su taalibeb murit ñëwee taxaw doon taalibeb murit laa wax, doon taalibeb murit boo xam ne sëñ Touba la, kii jël ko nii mu sol, yóbbu ko ci kanamu sëñ Mountakha Bassirou.
Yaa ngi may tooñ de.
Da nga may déglu.
Du ma demee.
Yóbbu ko ci kanamu sëñ Mountakha Bassirou Fatou Madou Maam, ne ko kii laa bëgg soxna. Non, ab murit tax amul fitam.
Mais dëgg la, c'est normal.
Su dee taalibe Cheikh la, mu ëlbatiku daal ne maa ngi dem ci sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi ak ni nu ko xamee avec sa personnalité et sa dignité, mu sol lii mu sol, génneel ma ko.
Normal. Waa kan la gis Dem ci kilifa yi.
Bakary génn exemple. Exemple ci yow, génneel ma ko Bakary.
Muy introduire dafa ne li mu sol nii.
Génne ko.
Yow booy dem ci sëñ Modou ba Habib di la sol.
Génne ko. Lii mu sol ko.
Sa jamput yi.
Barke borom jamput kii di classe. Eh yéen kii xam kii, man maa fi gën a cher ay dàll.
Ma ne nga toog.
Barke borom Tuubaa, maa fi gën a cher ay dàll. Maa fi gën a cher ay dàll.
Yow laa am.
Maa fi gën a Jamput.
problème. Ay jam luqi ma.
Non, jam luqi. Maa fi gën a cher, yow maa la gën a cher dàll, barke borom Tuubaa.
Xamoo li ma sol sax.
Billaay, yow li ma sol do génne ko, génne ko dàll la, maa ko gën a cher dàll, maa ko gën a correct dàll. Lii ñeme woo ko toog ak Macky Sall te ñëpp ne naan Macky Sall
Maa mun a toog ak Lii.
Faare kii yow.
Du la recevoir.
Lu tax du ma recevoir?
Waaye dama ne sa but yi, waaye yow sa but yi ñeme nga ko dem ak Macky Sall. Maa la gën a correct actuellement, je suis plus correct.
Mohamed daal daalam dafa Oh.
Je suis plus correct.
Mi ngi mel ni émission bi mi ngi commencé kii ñu bàyyi.
Franchement, franchement, Mohamed, merci.
Oh, ya, ya.
Mohamed,
Merci Mohamed, merci.
Ñu bàyyi Sophia mu yeggal.
T'as de très belles chaussures, franchement.
Merci.
Allez, tu continues.
Mais dafa sañ sa nag, loolu buñ ko bañal.
Mais non, mais nanguwuñ ko.
Nañ ko nangu.
Mais c'est des méchants.
Nañ ko
C'est des méchants.
Léegi nangu nañ.
Mais c'est des méchants. Damaa sañse. Ah, dama non, yéen a ngi koy soog a nangu bi ñu leen corrigé.
Waaw, d'accord, nangu nañ ko.
Waaw. Mais j'étais seul.
Waaw, kan moo la wax kasante wa?
Dama ne maa fi gën a kii, maa fi gën a correct.
Waaw.
Maa fi gën a correct.
Waaye yow la yaay Jóob fi mu nekk.
Waaw, tamit.
Diop la.
Yow la.
Maa gën a kii de, monsieur Lo.
Mais man damay ragal par contre Sophia xaw a dagg tuuti, fàtte li mu waroon a wax. Moo tax ma bëggoon mu daal di yeggal.
Waaw, non. Ay waay Mohamed, akama miin kii.
Yaa ngi
Doonoo tiit fi mu ne.
Akama miin. C'est-à-dire li muy wax, c'est l'apparence. Te moom moo fi mës a toog moom Fall.
Je ne parle pas d'apparence.
Man nee naa la damay guux ay moom. Papa dafa ne l'apparence est, yaa ko fi daan wax de.
Eh?
Toujours trompeuse yow.
Non, waxuma loolu de.
Waxoo ko.
Dama ne l'apparence juge la personne. Le milieu détermine la personne.
D'accord.
L'apparence juge la personne Et le milieu détermine la personne.
D'accord, papa.
D'accord.
Uude nu mu la gisee ni la lay ëwalee.
Noonu la lay ëwalee. Waaw, d'accord, léegi waaw.
Man maa wax loolu, kenn mënu koo dindi.
Lundi, mardi, mercredi.
Doon maa bëgg a sërxal ndax nee nañu ay jàngkat nanu, te man damaa dox, damaa gis.
D'accord, léegi père, xam nga ñun ñii tàmm nañ la, mais suñuy invité. Boo defee nii
Waaw, jàppale ñu.
Ban invité?
Boo defee nii.
Mais qui est l'invité?
Waaw, xaaral rek.
Ñaar ñi.
Kan?
Ñaar ñi.
Ñii yàgg nañ ma suivre. Yàgg nañ ma suivre. Ñii yow tam, ñii li may wax dafa xat ci ñoom.
Soo continuer.
Négal ba mu déroulé. Négal ñu xam lu nekk ci background
Ki ñu tooñ xam naa ko, bu émission paree nga wax ñu ki la solal. C'est-à-dire problème bi Munoo juger doomu aadama ci apparence, bokk la correct.
Lo, madame Lo moo ma solo. Ni ma la gis.
Wax nañ ko ni ko On est d'accord, bu nit di ñëw sa kër, yow kilifa, dafa war a correct. Sachant que ñun ñëpp ku ci dem ci sa sëriñ dafa am nooy solo. N'en parlons pas. Tey bu ma Mbàkke Mbàkke bëggoon war ma présenter papaam, effectivement du ma solo nii. Sur ce plan, je te rejoins. Maintenant, ce n'est pas le plus important. Ñu ngi ci taxaw ci mbëggeel ak ay waajur yi nga xam ne dañuy lànk ci seeni mbëggeelu doom. Boo ko tegee ci raison, wax ak sa doom mu nekk sa nawle, on est d'accord, mën nañ comprendre. Par contre, buñ ko tegee ci waaso, sama xeet du sëy ak xeetu diw, yow waajur bi nekkoo ci dëgg. Sauf que c'est pas à l'enfant de te dire que nekkoo ci dëgg, parce que suñu société ni mu demee, doo toog ne sa waajur non, lii nii amul nangama, noonu la ñu tëggee, noonu la ñu doxalee. Mais pour man, waajur bu am éducation de base, parce que éducation de base, c'est pas seulement chez l'enfant. Ñun ñëpp ci suñuy waajur la ñuy roy. Donc yaakaar naa soo amee diine, di wax ci sa aqulaay taala, di dundee noo xam ne jullit àqan nga, doo gis sa moromu jullit di xool fu mu askanoo ak fu mu bokk ne doo ko may kii wala doo ko may kële. Pour man, mandarga bu njëkk ñàkk jullite, bu ñàkk jullite, mandarga bu ci nit nga mën ko ne kii julliteem des na ci la. Donc man, boo ko basé ci ñàkk waaso ba bañ a may sa doom, yaa ngi ci erreur muy benn. Deuxièmement, classe sociale. Yow dalay leer ne sax avant ngay tekki, jaar nga ci situation yu difficile. Xëy na sa soxna sax bi nga koy jël, nekkoo woon ci condition yu nekkoo, baal ma soo nekkoo
Man de faale ma ci kenn. Su fekkente ne faale naa leen, Yàlla bu ma gisee ak borom Tuubaa.
Waaw, d'accord.
Fi ma taxaw, taxaw naa fi. Je suis le plus correct ci plateau bi.
Nekkoo woon Dëgg la, waaw. Nekkoo woon ci condition balaa ngay jël sa soxna, sa poche diisul woon.
Je suis le plus correct. Waaw.
Jamono di dox, di dox, di dox ba yow nga ni doo may sa doom ku amul dara. Yaa am problème. Mën nga waxuñoo ak yow.
Waxuma loolu de.
Waxuñoo ak yow, papa, papa, même ma développé, waxuñoo ak yow.
Waxuma loolu de.
Doo may sa doom ku amul dara. Affirmatif, c'est-à-dire le minimum il le faut pour entretenir sa jabar. Loolu diine moo la ko njëkk wax.
Parfaitement.
Par contre, boo ko basé ci que oto wala étage wala dara, mooy indi nga xañ sa doom Benoît, may ko Mohamed Ndiaye, te Benoît la nopp, Mohamed Ndiaye la poche am diis. Donc si les parents Bu Benoît Gis ngeen yéen, ku ñàkk ngeen utal ko mandarga.
Su Benoît jubul nag? Jubul. Déedéet, su jubul.
Ci réew mi la ñu ne, ma ni fii ku màgg, ku ñàkk ngeen utal ko mandarga, ku am ngeen utal ko lay.
Jubanti ko.
Ci réew mi la ñu nekk. Jubul parce que yorul, jubul moom. Tant que yorul jubul, jubul mënta jub ci seen bët. Ki yor nag, bu ne salaamualeykum, ataaya di jolli, ñuy indi leneen ak leneen ndax dafa yor.
Su ëllëgee Man xooluma ko foofu.
Te du jikko gor.
Fi ma ko xool mooy li mu wax laa koy témoigner, ndax nee na sama baay su ñëwee bala nu maa yee.
Papa, doo xaar ñëpp
Bala nu maa yee, nanu ma xamal ne nan ko xamal ne day nelaw ba mu jóg.
D'accord, léegi dina ci ñëw moom.
Ëllëg dinaa soxla sama doom, sama doom dinaa ko soxla ëllëg, ñëw bëgg koo gis, taxaw ci buntu kër ga di xaar. Du dëgg.
Du yoon.
Yow yaa wax loolu.
Mooma dinañ ci ñëwaat léegi.
Yow yaa ko wax.
Donc
Du ma seet ki may may sama doom.
Fo deux points yooyu laay njëkk introduire.
Ko war a seet kay.
Ah, du ma ko seet.
Effectivement, c'est-à-dire wax naa la, nee naa la choix bi c'est important.
Ki mooy naa Naa fekk ba
Xalaat sa waajur bi c'est important, parce que quand tu vas, lu ñu wax présenter, bu dee jigéen nga di nga présenter sa copain sa waa kër, bu dee góor nga di nga présenter ki nga nekkal. Donc li say waajur di xalaat ci kooku dina am importance, mais waruñu ko baser sur ñàkk gëm Yàlla, mooy di ko teg ci waaso, parce que jullit du def loolu ak yeneen religion yépp. Waruñu ko baser ci poche, sama xalaat la, waruñu ko baser ci poche parce que am-am ak ñàkk Yàlla moo koy def. Maintenant, pour ma mën la delloo kàddu bi, dafa am ñaari situation yu am. Say waajur boo leen wanee ginnaaw ci lu dul dëgg, àdduna dab la wan la dëgg. Soo leen ñoom buñ la taqale ki nga bëgg ci lu dul dëgg, Yàlla mën na def ñaar: nga def ci sa doom bu jigéen li war yépp, tàqale ko ki mu bëgg, mu sëy ki nga bëgg ba pare ci suuf di dem seeti ki mu bëgg, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu laay commencé.
Su boobaa muy affaire am rek.
Voilà, fa laay commencé quoi.
Khadija, ñu bàyyi la nga introduire laata may gëstu si Mohamed.
Xam naa man damay continuer fi Sophie arrêté.
Aïcha.
Ndax relation parent ak doom, dañu war a xam ne du benn côté kese. Du rek parent moo war a wax, doom ji appliquer exactement li mu wax. Waaw, dëgg la. Ndax boo demee ba toll Soo demee ba toll ci sëy, tu es majeur et vacciné.
Doom jëf.
Te boo demee ba ñëw ne man kii laa bëgg, dëgg la, parent bi war na gëstu kooku kan la, dafa war a joxe avis wam, mais décision finale bi, ki bëgg sëy moom la revenir.
Léegi su joxee avis nag, décision finale bi léegi yow nga bañ ne fa nga jëm.
Li Sophie wax rek, boo wanee sa boo wanee parent ginnaaw ci lu dul dëgg, àdduna dina la ko wan. Waaye dañu war a jox importance lenn muy mbëggeel.
Man foofu laay bañ a egg ak yow, dama dem ba àddina la woon.
Bëgg nit Gis nga, bëgg nit dafa fort.
Foofu laay bañ, bugguma nu dem ba àddina di la won.
Dañuy yegg foofu, dañuy yegg foofu.
Bugguma nu egg foofu.
Xam nga lu tax?
Là, ce serait trop tard.
Xam nga lu tax?
Dama koy baare. Je vais chercher des garde-fous.
Xam nga lu tax? Mais
bala ñuy dem ba au dernier moment nga xam ne ndox day tuuru.
Waa.
Bugguma loolu.
Père.
Du ma egg foofu.
Yow li tax suñu waxee nga wax ba wër ñu, c'est parce que am nga loo dund lu bari. Dëgg la, n'est-ce pas? Léegi expérience boobu nga dund, xam nga Xam nga mooy sa àdduna yow li nga dund.
ay fal.
Léegi nag sa doom da nga ko war a bàyyi moom mu dund expérience boppam.
Mu dund expérience boppam.
Voilà.
Waaye nag su mbas mi ñëwee dal sama kaw.
Mais mën nga ko jox ay conseils.
Seetaan.
Nee nañ sën suñuy sànni njaboot amul nga uuf.
Man ma uuf man.
Waaw.
Mën nga ko jox ay conseils, mais bàyyi ko mu jël décision boppam.
Doom la, li dëng ci yow la jóge di, li dëng ci yow la jóge di.
Exactement.
Am nga ci part de responsabilité.
Ma uuf la man.
Sànq
bi
bi Sophie ne diw bëgg Mouhamed, nga xeeñ ko ko may ko Benoît. Mu ne xëy na Benoît jubul.
Waaw.
Xanaa xamoon nit di nga ko bëgg ba nga xam ne kii nii am na défaut bu nekk ci moom. Nga nekk ak moom changé ko, c'est bien possible.
Changé ko.
Dëgg la.
Loolu chance lay doon, mais.
Mais jigéen mooy defar góor.
Waaw.
Loolu gëm man dama koo gëm personnellement. Donc ni su la nee man kii laa bëgg.
Waaw.
May ko ko.
Waaw, ma laaj la benn baat.
Gis nga, koo bëggul doo ko muñal.
Papa, xaaral rek ñu def tout tour.
Parce que Koo bëggul doo ko muñal.
Après nga commencé laaj.
Waaw, doo ko muñal.
Soo ko forcé nit, ndax yow yaa ngi xool poche am, yaa ngi xool fi mu bokk. Bu amee problème bu ndaw du ko ko muñal. Wala muy jaar ci suuf di dem xooli ki mu bëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la. Nit moom mën nga koo muñal, mu ñëw dugg ci yow nga changé ko, waaye nag bul jël ci sens boobu tamit, jël sens inverse.
Voilà.
Papa, dinañ ci
Nit mën nga koo muñal, taxaw xool ko, dugg ca moom mu dévier la.
Mën na nekk, nañ ci ñëw.
Ah, mën na nekk.
Ay ca, mën na nekk.
Mu dévier la, ah.
Waaw, mën na nekk, mën na nekk.
Léegi nag boo ñëwee dugg ci sëy.
Waaw. Nga destiné en trafiquant de drogue.
Ayca.
Soo duggee ci sëy.
Ou bien en transporteur de drogue, waaw.
Soo duggee ci sëy, ay tolof tolof ñëw.
Transporter drogue bi.
Parce que loolu du ñàkk.
Di ko dugal sa vagin.
Mariage yëpp moo am Moo am problème.
S'il te plaît.
Relation yëpp moo am problème. Waxuma la sax mariage, mais ki nga bokkal ndey ak baay, dëkk ak moom ci kër gi, vous avez des soucis.
Di ko dugal sa vagin, di ko transporter de pays en pays.
Donc ki nga xamante ne yaroo woo leen ci benn kër, kii dafa jóge fee, kii jóge fee, ngeen gisante, bëggante, ngeen dëkk ci benn kër, dina am clash yenn saay.
Defar ay boulettes, di ko wan.
Waajur yi nañu bàyyi su problème amee rek, xëy na avant su fekkee c'était pas d'accord rek, dañuy indiwaat loolu: waxoon naa la ko, je te l'avais dit. Alors que du loolu. Kooku expérience su dundam lay nekk di dund noonu instant yooyu. Yow en tant que parent, dañ leen ne nga accompagner sa doom, mais bu ko culpabiliser wala nga naan ko je te l'avais dit. Pour man, rôle parent mooy rek nga gunge ko, di ko conseiller. Moi noonu laa ko gisee.
Même dans les moments les plus critiques yi nga xam ne yaa ko cherché, maanaam comme léegi
Sa doom bu gestoo daf la war a gis.
D'accord.
Ayca. Kontaan nañu Khadija, jërëjëf.
Léegi comme su ma la mayee jëkkër nga dem mu transformé la en transporteur de drogue.
Papa, damay tourner ci Mohamed, après nga soog a laaj Khadija. Damay tourner ci Mohamed. Mohamed, dégg nga li Sophie introduire ak li Khadija introduire par rapport ak choix bi am quand on est entre le marteau et l'enclume, on va dire, parce que bu fekkee amour dafay taxaw, ses décisions parents aussi taxaw, nga war a choisir entre ñoom ñaar, c'est pas du tout facile. Ñu bàyyi la yow itam nga wax ñu sa xalaat.
Exact. Alors man li ma ci xalaat mooy que ni dafa am loo xamante ni dafa jiitu. C'est tout au début. Dañ nekk ci jamono joo xamante ni pour man dafa am lu jiitu lu ñu waroon a lijjanti balaa mariage bay ñëw. Parce que je pense que du tey da ngay gis nit rek, du ma gis Sofia tey, xam ko tey ne dama koy takk tey. Balaa ma koy def soxna, dafay fekk ni gis naa ko lu yàgg, xam naa ko. Xale yu tey li ci ëpp tey jii nii duñu teel a waxtaan ak seeni waajur. Dañuy dem ba mbëggeel dugg, mbëggeel lalu. Bu boobaa ça sera quand même trop tard, parce que dañ koy wax njabootu léegi njabootu kanaara la. Dafa am lu non Sophia wax léegi nii.
Sophie Gueye.
Ki Sophie.
Pour la famille Sophia.
Alors.
Donc excusez-moi, je me suis
Alors, du Sophie Gueye ou Sophia, hein, tout dépendra au fait de kan moo koy woo.
Ok, je m'excuse, c'est Sophia.
Lu Sophia wax léegi nii, ma comprendre ko également, je peux le comprendre, mooy que tey jii nii di nga dem ba bëgg a may sa doom nit, nga ne duma ko may ndax waaso, ndax nii la mel wala la wala la, mais dafa am lu ko jiitu d'abord. Li ko jiitu mooy d'abord man tey li ma gëm mooy que su ma gisee ku jigéen, ma ne dama ko bëgg a def soxna, comme sama soxna, man li ma njëkk def mooy lan? Woo sama waajur bu jigéen, ndax boobu sama waajur bu góor nekkul, woo ko téléphone, passe ko ko, ñu xamante. Mooy li mu doon wax léegi nii, mooy que il est très important que d'abord parents yi teel a impliqué wu ci relation bi. Xam nga tey bu fekkee da ngeen démarrer yéen ñaar, vous êtes à quoi, quelques jours ou quelques semaines ensemble, c'est plus facile de vous dissocier Que si toutefois vous restez pendant une année, 2 ans.
Wolof, parce que y a pas mal de marabouts qui sont là, qui sont en train de nous écouter.
Très bien, bah dans ce cas dama ne li gën a yomb tey jii nii, bu fekkee dama xamanteeg nit ki wala ma xamanteeg benn soxna ay fan, sama waajur ne ma ah kii nii kat jikko bii wala jikko bii nii neexuma ci moom, ñu tàqali ko mooy gën a yomb bu ma demee ba nekk ak moom 2 at, 3 at ba 4 at. Boobaa tey jii dama si rek dama si dëgg sama tànk, sama papa wax wala sama yaay wax, dama ko naan dama koy takk. Mais li ma dul d'accord mooy tey jii nii du ma may sama doom ndax géwél la, du ma may sama doom ndax géer la, du ma may sama doom ndax am na alal wala amul alal. Man loolu mënuma ko d'accord, parce que ku si nekk tamit ak ni nga xam. Man li ma xam, xam nga mooy lan? Tey jii am naa doom, bu nit ñëwee di ma ko ñaan si, li may njëkk vérifier mooy d'abord ndax jullit la, parce que aussi nañuy waxtante Yàlla rek tax. Da ngay taxaw ne du ma ko may géer wala du ma ko may géwél, bis ñëw, bis ñëw, tubaab bi jóge fële, mu gëm loola carrément que ni tuub na, tuub boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ naka la demee, dafay tuub juste pour mën a takk sa soxna. Du julli, du woor, xamul faratay julli, xamul faratay koor, xamul dara. Ñëw nga may ko sa doom, lu tax? Parce que nit ku weex la. Nañu arrêté loolu noonu tey waxtaan. Gis nga, ñun ñoo moom suñu Sénégal. Man li ma gis mooy nañuy waxtaan suñu biir, di waxante. Te itam lii sama soxna si nii Khadija wax dafa am importance, mooy que dañ nekk ci jamono joo xamante ni pour man ce n'est pas parce que sama waajur la que bu waxee rek automatiquement damay wëy ci ay waawam. Dëgg la, ndax Yàlla ci boppam moo wax walil waalidayni ihsaanan wa bil waalidayni ihsaanan, na nga rafetal sa digganteeg say waajur. Mais rafetal boobu noonu dafa am lu ko jiitu, mooy que dañ nekk ci monde boo xamante ni dafay avancer, ñu bëgg ko ñu bañ ko. Nous ne sommes plus en 1927 nga xamante ni tey jii nii jamono jooju noonu xale yi demuñu woon ci dëkk yi tubaab. Dañ nekk ci monde boo xamante ni xale yi dañuy dem di jàngi bitim réew, di ñëw am yeneen façon ngi xalaat ak yeneen façon yu ñuy importer. Léegi nag
Déglu leen ko de, sëriñ si.
Léegi nag dafay am importance que nga am waajur boo xamante ni daf lay mën a comprendre, xam ni kat li nga nekk nii xëy na mën na la see génne, mais pour mu génne la si, il va falloir que mu déglu la. Moo tax li Khadija wax, c'est très important, am parent boo xamante ni il aura au fait cette écoute active qui pourrait comprendre ce que son enfant ressent.
D'accord, Mohamed. Par rapport ak li nga introduire yëpp ak li nga expliqué, on sent que fi mu nekk nii jeunes yi dañuy bëgg seen parents yi di leen fekk si ñoom ci seen i bëgg-bëgg et pas le contraire, c'est-à-dire yow yaay xale, yow yaa war a fekk ci say mag ci seen bëgg-bëgg, mais nous on a tendance à vouloir que nos parents nous ñun di ñu comprendre, un, deux, di ñu rejoindre ñun suñu ay bëgg-bëgg. Est-ce que loolu mooy ordre logique des choses?
L'ordre logique aurait été de donner du sens à ce que l'on ressent. C'est-à-dire que tey jii nii mënuma, dañu nekk ci monde boo xamante ni damay faral di ko wax surtout ci sama liggéeyukaay: apprenez à donner du sens dans ce que vous dites. Je ne peux pas venir dire à Sophia tey jii nii wala kenn non, nii laa ko bëggee, nii nga koy defee. Nous sommes tous rebelles, nous avons tous un rebelle en nous. Nga bëgg ko, nga bañ ko. Su ma taxawee tey sama waajur ne ma doo ko defee ndax man maa la jur, boobaa lan lay def? Damay génn ci mbedd bi, ndax tubaab yi ma nekkal ñoom loolu la ñu xam, ñoom xamuñu loolu. Alors que bu fekkee sama waajur dafa toog ne ma ah man kat Mohamed, su ma sañoon nga defee nii.
Mu lay neexal daal.
Du sax neexal, mais dala naan lan moo tax ma ne la nga def lii. Xam nga tey bu
Par exemple Mohamed, au boulot, dans l'entreprise, sa chef bu ñëwee danaan la Mohamed, je veux que tu fasses ça. Du la ne Mohamed, s'il te plaît.
Tout le contraire.
Da nga sol lii et tout, est-ce que mun nga ma defal lii et tout? Xam nga du la neexal. C'est parce que moom position bu mu nekk la. Parce que mooy sa supérieur. Est-ce que warul demee noonu aussi avec les parents?
Waaw, moo tax Moo tax may insister si donner du sens. Donner du sens, c'est un mot assez simple mais très complexe.
Bougane Gueye du la neexal, dina la wax na correctement. Soo téye mu appliqué.
Xam nga tey su ma ñëwee tey jii nii am sama doom par exemple, mu nekk doom bu jigéen, ku góor koo xamante ni bokkuñu diine ñëw bugg ko. Xam nga su ma ñëwee ne sama doom tey jii nii dans 20 ans duma la ko may, lu tax? Parce que bugguma ko. C'est pas la même chose que ma taxaw ne ko mënuma la ko may ndax tamit si diine d'islam la ñu nekk, te suñu diine kat daf ñu ne ku góor ki xëy na mën na sëy ak ku jigéen ku mu bokkalul diine, waaye ku jigéen mënul sëy ak ku góor ki. Mais dafay fekk tamit que sama doom si njëlbéen ba mu teel ma ko wax. Bu fekkee dafa xaar comme li ma doon wax sànq ba am 2 at wala 3 at ak relation ak kooku.
Mais à un moment donné dafay metti sama diggante ak moom.
Waaw, mais li métti li, je m'en fous. Man, je suis un parent. Mes ordres, on doit les exécuter.
Papa, doom juddu ci.
Voilà, parce que parents yi ñoom noonu lañ yar, noonu lañ leen.
Mes ordres, on doit les exécuter.
Nga daaneel, ma dem ci Benoît.
Mooy li ma doon wax en fait. Moom fi muy waxee dama koy comprendre.
Parfaitement.
Dama koy comprendre, mooy que tey jii nii, comme man sama waajur tey, elle va forcément comprendre que ni Mohamed Ndiaye du koo xamante ni mi ngi judd en 1960, mais dafa judd si peut-être fin des années 80, début des années 90, dafa dem bitim réew, dafa ñëw, donc am na neneen ñu muy xalaatee.
Am na aussi lu mu importé.
Am na loo xamante ni moom mooy nekk si ñun, et tu l'as dit tout à l'heure, c'est l'environnement, le mot que tu as utilisé tout à l'heure, l'environnement détermine
l'individu.
Donc aujourd'hui, si toutefois j'ai un environnement boo xamante ni qui n'est pas très hostile, je suis désolé, daf may gaañ. Daf may gaañ par rapport ak samay tradition.
Lii yëpp, on sent que ouverture bi moo koy def, mais dinañ ci ñëwaat léegi nii. Ben Benoît, on te laisse.